Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbokk yi, xaritu internet yi ñuy seetaan à travers Dakar Plus et DS Pro, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, wante tamit di leen kontaane saa su nekk si jàkkaarloo bi. Comme ni ma leen koy defalee, nee naa leen damay xool li leen di neex wala li ngeen bëgg a dégg, ma di leen ciy doxal. Ba tax na tey nag ma dalaa ndaanaan boo xamante ni sénégalais yi ñëpp ñoo ko ràññee, kenn dootu ko laajteeti, muy Khalifa, làmmiñu askan wi, borom
Tos.
Borom tos ñebe. Voilà, activiste bi ñu nar a waxtaane tey nag lu ama am solo, macha Allah. Dina ci bokk actualité politique, waaye tamit dina ci bokk li nga xamante ni moom moo di actualité showbiz bi ak lépp loo xamante ni rek aju na ci. Khalifa, maa lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa lay fay. Alors, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Yasa Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi, noonu naafeq yi, waaw, noonu kanaara këtt geen yi, noonu hypocrite yi, naafeq yi. Yesaay tos muy bud budi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Yaa ko def, di nga ko dondo. Yesaay Sénégal foofu la toll.
Foofu la toll, d'accord.
Yesaay ku ma am ndey, ku ma amul ndey, jóge si mim réew, plus de justice à double vitesse. Li nga leble da nga lay fay, li nga ji da nga lay góob. Waaw, y aura plus d'intouchable ici au Sénégal. Yaa ko def, di nga ko dund. Yesaay alors.
Alors.
Di leen nuyu Fa Rasoul, nuyu Dakar Plus, di nuyu DS Prod. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp yuy seetaan.
Merci.
Bisimilah.
D'accord, alors am na solo Khalifa, kontaan nañ bu baax a baax si jotaay bi. Yàgg nañ ko bëgg, tey la ko Yàlla suñu borom dogal. Mais ginnaaw boobu ba léegi élection jàll na fi, li xew si dëkk bi bëri na. Khalifa, nga raar, kenn gisu la. Fan nga nekkoon? Balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, nga wax sénégalais yi yaa ngi woon ci lan?
Waaw, tey say maa ngi fi. Alhamdulilah, macha Allah, maa ngi si jàmm. Di leen fàttali rek ne bi ma jugee ci sursis yàggul.
Dëgg la.
Waaw, sama sursis mi ngi jeex bi président Diomaye faloo. Waaw, si la sama sursis jeex quoi. Te Yàlla def na maanaam ko ëppul mboq mënoo ko jëw, xam nga. Yàlla def na ñun bi ñu génnee si kaso bi, xam nga, à travers suñuy connaissance ñi nga xam ne ñu ngi si renseignement yi, xam nga, nekk tamit ay homme de tenue, ñu ngi doon jot ay information yu bëri, xam nga. Te gars yi maanaam sursis bi maanaam, xam nga, dañ ko teg di la observer, sa moindre erreur rek ñu jël la, jaay la doole, dugalaat la si kaso bi, xam nga. Yesaay te sursis bi dafa gudd, un an la 11 mois.
Un an 11 mois, presque deux ans.
Un an 11 mois, waaw, presque 2 ans, xam nga. Yesaay alors ñun tey see duñ ay ngaaxa, parce que tamit comme li ñu naan maanaam combat boo si nekkee da ngay am intelligence, am xel, yeewu, nite. Waaw, léegi tey si tey ñun ginnaaw bi ñu nekkee woon ci sursis, du ñu nekk ngaaxa di génn di saraxe suñu bopp. Moo tax interview yi ngeen doon invité yëpp, xam nga. Yesaay ñu préféré woon ne préféré woon maanaam caché wu, liggéey discrètement li ñuy liggéeyal suñu askan, xam nga. Waaw, mais pas di génn publiquement quoi, xam nga. Yesaay alors si loolu nañ nekkoon. Macha Allah, alhamdulilah, xeex nañ techniquement, tactiquement, yesaay ba libéré Sénégal. Loolu ñu siy remercier suñu président Ousmane Sonko, di ko ndamoo, di ko tiitaroo, nga xamante ni Yàlla moom la jiital si xeex bi, mu nekk suñu leader, xam nga. Waaw, di si gërëm le président Bassirou Diomaye Faye, di leen nuyu, di leen siyaar, di si gërëm sénégalais yëpp, surtout ñi nga xamante ni, xam nga, xooluñu woon intérêt personnel quoi, xam nga. Waaw, te tamit nekkuñu maanaam ay égoïste, ay opportuniste. Intérêt général, intérêt askanu Sénégal nañu xool, xam nga. Yesaa ñu ngi leen di si gërëm, di leen sant, di leen bége, di leen ndamoo, di leen féliciter. Waaw, parce que c'est rentré dans l'histoire générale mondiale de la politique. Yesaay macha Allah.
Alors am na solo Khalifa, mais tamit ci biir loolu gis nañu fi ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, premier ministre bi, génn na génnati, mais bi ci mujj mooy que conférence bi nga xamante ni amoon na ko ni ki bërki démb. Naka nga gisee conférence? Parce que lu waay mën a wax tamit bëri na ay waxta, bëri na tamit loo xamante ni sénégalais yi jàngat nañ ko ci. Naka nga jàngate li nga xam moom moo di conférence?
Waaw, parce que xam nga tey si tey président Ousmane Sonko moom mooy original noonu naa feq yi.
Ah bon?
Waaw. Sama slogan bi noonu naa feq yi.
Comment ça?
Xam man naa feq du ma bëgg. Man naa feq mënu ma bëgg. Yesaay waaw, boo nekkee ku sérieux, ku sincère, ku dëggu te Yàlla tax, ah. Yesaay ñooy bokk, parce que montre yu baax yi ñoo bokk heure quoi, xam nga, qui se ressemble s'assemble. Waaw, man naa fekk mënu ma bëgg, mais sama slogan boobu si Ousmane Sonko laa ko gënee gis. Waaw, moo tax ma tuddee ko Seydina Ousmane Sonko Zino Reyni mu sell mi, Zino original noonu naa fekk yi. Yaa ngi dégg? Waaw, kon naa fekk mënu ko bëgg. Ñun xam nañ lépp, fii nañ dëkk. Ñuy Lappi lappi di tëbaka dal gaan ñëpp saa xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen. Ce sont les malfaiteurs du Sénégal, les égoïstes du Sénégal, les opportunistes du Sénégal. Waaw, ñi nga xamante ni saa waay xoola association malfaiteur bi fi nekkoon nguuru Macky Sall di dawal banditisme d'état, di def lu leen neex. Ñooñu di wax ñoo nekkoon seen complice. Affaire yi du bërki démb de, démb kese la démb. Fàttewuñ dara. Te xam nañ leen ñoom ñëpp, xàmmee leen, ràññee leen. Ñuy tëbaka dal yooyu yëpp ay naafeq nañ, ay noonu Sénégal nañ, bëgguñu Sénégal. Seen intérêt bopp saa yi dañuy xool. Waaw, est-ce que ay dégg? Seen bànneexu bakkan nañuy topp, bëgg lu yomb, waaye toog muy dox saa waay jeex na fi de. Ay toog muy dox, tëdd muy naaw. Yooyu saa waay xoola mooy dagg seen xol yi, waaye dinañ gën a dee. Nañ laal si Sonko mool bi.
Ah bon?
Waaw, Sonko mool bi.
Lan moo ko def mool?
Gisoo ko?
Non.
Sonko mool. Sonko mool benn sirop bu bees la booy saa waay. Garab bu bees la bu ñu leen wàcceel. Boo xamante ni nii xoolal nañ ko dem fàggu ji. Xam ni Ousmane Sonko incha allah rabbi mi ngi fi ba plus de 2050 di dem. Déggoo horizon 2050 incha allah rabbi.
Comment ça, nan la mën a nekk ba 2050?
ñun askanu Sénégal. Ñun askanu Sénégal horizon 2050 nañu wax, maanaam Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Nguur gu bees bii nii, li ñu def Sénégal, ñun duñ ay ngaaxa. Yàlla borom xel yi lay waxal, ubbil sa xel. Changement yi jot a am Sénégal si moins de 4 mois, mais musul am si histoire générale u Sénégal, nañ waxante dëgg.
Mais ñu bëri.
Mais gis nañ pêche bi, gis nañ économie bi, gis nañ acte yëpp yuñ posé yoo xam ne ñun askanu Sénégal ñu ngi koy ndamoo, di ko tiitaroo, di si gis suñu bopp.
Khalifa?
Changement bi tey si tey nekkul maanaam ay changement wu groupe wala ay nit maanaam nañuy fal seen affaire di si baax. Changement général la. Mais bu ñu wàññee diwlin mu jugee 23 000 ñëw ba 18 000, loolu pour sénégalais yëpp la, nañu waxante dëgg. Bu ñu subventionné jaaykatu xar yi si tabaski bi ñu jëm, wàññi saaku soble, wàññi saaku pombiteer, ah wàññi maanaam daara yi nga xamante ni première nécessité yi nga xamante ñun sénégalais moom nañ gën a soxla si tabaski bi. Kon loolu suñu njëriñ la ñun askanu Sénégal yëpp. Kon ñun ñu ngi siy gis suñu bopp. Mais groupe naa fekk bi nga xamante ni ñooy bat bat yi di tëbaka dal, xam nga, di jéem a ruube, xam nga lu ma la ñun lijjanti wuñ leen sax, parce que tey si tey xoola, ils sont les plus minoritaires ici au Sénégal. Maanaam ñooñu boo leen doon calculer sax matuñu sax 1 %, te ñu si bëri si ñoom sax voté wuñu. Te même bu dee voté woon nañ sax, votel Amadou Ba sax amul sens, parce que bureau de vote am sax dañ ko fa duma duma yu metti. Xam nga bu ñu fontoon quoi gaan, xam nga. Xam nga Sénégal dafa neex te tamit le ridicule ne tue plus. Gars yi ñàkk jom nañ, duñ sax ay nit. Bu ñu nekkoon ay nit heure bi ñu ngi làqatu nëbbatu. Voilà, parce que ñoom ñëpp xam nañ leen, am nañ ay dossier tribunal. Yaa ngi dégg? Kon tey si tey Sonko mi ngi si dëgg, mi ngi ci yoon. Ñun askan bi ñu ngi koy ndamoo, di ko tiitaroo, di ko si jàppale, di ko si taxawu, di ko ñaanal Yàlla. Te tamit lépp lu mu wax ñun jeunesse bi dégg nañ ko, xam lu ma la te dinañ ko si jàppale. Te moom lépp lu mu wax noonu la. Sonko lépp lu mu wax noonu la.
Mais dans ce cas ñi nga xamante ne si ñi ngi naan ko Sonko dafa bëri ay wax, moment bi ñu toll dafa war a focus liggéey, mais une deux trois mu génn di conférence bi dafa jàppee boppam ba nga xamante ni léegi comme ku nekk toujours ci li nga xam ne moom moo di opposition bi. Lan ngay wax si loolu? Wax ji nit ñi nee nañu dafa bëri, nañu bàyyi loolu, focus te liggéey.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy la fu lay jaay Dakar. Gis nga tey si tey ñun fulla bu ñu am, nekk si opposition bi depuis 2015 2017 di xeex ba tey libéré Sénégal, nga xam ni dëgg mooy mujj, nga war a jàng foofu si dëggu. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon tey see du ñu dem saawaay xoola nekk si dëgg ba Yàlla saawaay fay ñu, récompensé ñu. Adduna yëpp xam ni ñii kat gaan yoonu dëgg kese mooy dëgg te mooy fay. Waaw, parce que yoonu fen yàgg-yàgg boo si nekkee lu mu neex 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 saawaay xoola gàcce nga siy jëlee. Yaa ngi dégg? Képp ku nekk nit si loolu ngay jàng quoi, si mbiru Yàlla boobu. Koo xamante ni nii Yàlla fal na ko président, ah avant weeru koor di tàmbale mi ngi woon si kaso bi. Te korité jot saa moo jiite sénégalais yëpp. Loolu ay karaama Yàlla la. Est-ce que ay dégg? Waaw, loolu sénégalais bu nekk nit am intelligence, am tawfeex ci kanamu Yàlla, si genre business yooyu ngay jàng maanaam daraja Yàlla ak maqaama Yàlla, maye Yàlla, xam nga. Waaw, mais ñooñu mooy lu ma la wax, amuñu tawfeex. Kon ñun duñu am fulla ba jël réew mi, ah nekk au pouvoir ba pare saawaay di ñàkk fulla, di ñàkk fayda, jamais de la vie.
Mais tamit
parce que Sonko boo déggee lu tax mu génnee waxee noonu, parce que coow li moo bëri si genre business, genre détail yooyu. Mooy li ma la wax, mooy le groupe naafeq bi cëppi cëppi di lappi lappi di bat bati di tëbaka dal. Yaa ngi dégg? Voilà, Sonko keroog daf ñu convoqué, nous la jeunesse sénégalaise. Di wax ak askanu Sénégal ñëpp nax. Waaw, kilifa yi. Keroog dimanche boobu noonu gaa ma la sum waay àdduna wërngal këpp ñoo doon concentré wu di seetaan Seydina Ousmane Sonko Zino mu sell mi en direct.
Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, mu dalal suñu xel ndax ñun askan wi, ah, dafa dalal suñu xel. Waaw, dafa gën a dalal suñu xel, ñu gën si maanaam sant Yàlla. Xam lu ma la. Waaw, te loolu mooy fulla, ñu ngi koy rafetlu di ko nawloo. Fulla mooy jaay Dakar. Te man leneen lu ma siy dolli sax mooy xamal lan. Il faut être dictateur.
Dictateur, comment ça dictateur?
Il faut être dictateur.
Attends, oui.
Son excellence président Bassirou Diomaye Faye, son excellence premier ministre président Ousmane Sonko, maa leen di lancer message boobu. Il faut être dictateur, amul yërmande.
Lan moo tax ñu Ngeen fi doon bañ noonu.
Loolu askanu Sénégal xoola. Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi, en tant que làmmiñu askan wi, man maay wax te li may wax sénégalais yi nañ si gis seen bopp parce que mooy dëgg te moo neex Yàlla. Il faut être dictateur, xam nga si nan.
Ci lan?
Voilà.
Parce que yéen dictateur ngeen fi doon bañ ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall.
Waaw, may ma ñëw. May ma ñëw. Dictateur, xam nga si lan?
Waaw.
Tey si tey mooy li ma la wax, may la fulla mooy jaay Dakar te maanaam bant góom boo ko buggee faj da nga koy wokk. Yaa ngi dégg indiscipline bi am Sénégal ak injustice bi fi yàgg am ak yooyu noonu yëpp. Jubbanti, boo bëggee jubbanti li nga bëgg jubbanti jaar yoon, saa waay foog mu ànd ak coono, foog nga duma quoi. Mais man d'accord naa nga nekk dictateur, su ma defee dara nga yóbbu ma kaso, su ma defee lu yoon nga duma ma, lépp lu ma def saa waay xoola bu ma yërëm, erreur bu ndaw bu ma gën a def, bu ma munti def, même su dee erreur la sax ma rëcc ko, nga sanctionné ma, nga nekk dictateur, loolu nangu naa. Mais si kaw xam nga lan? Samay ressources naturelles ak samay àq ak samay yelleef.
Ñu respecté.
Koom-koomu réew mi nga teg ko ci yoon. Ñun bañuy dictature de. Macky Sall, c'était le plus grand dictateur de l'histoire générale du Sénégal, le plus grand criminel de l'histoire générale du Sénégal. Xam la moo tax saa waay ñu teg ci suñu bakkan, mu ñuy tuumaal, di ñu dugal ci kaso yi, di ñu toroxal, di rey sénégalais yi. Parce que xamul tax, parce que da doon sàcc suñu alal yamale ko ci benn groupe ak sàcc koom-koomu réew mi di ko jox tubaab yi. Yaa ngi dégg, ñun sénégalais yi ñuy appauvrir, di ñu toroxal, ñuy gën di ndóol, ba pare di ñu dicté. Yow loolu saa nga tëral ñu ren ñu sax moo gën a sedd, nañu waxante dëgg. Wala boog kon ñun bañuñu dictature boo xamante ni yaa ñuy sàmmal suñuy koom-koomu réew, di xool intérêt réew mi. Du gis nga gars yi, ñun sénégalais kan nañu mës a gis mine d'or, xaw ma mine d'or bi nekk feene. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun ñii wóolu nañ leen à 10 000 %, suñuy xel dal na si ñoom.
D'accord, mais
Léegi tey sey nag groupe bi fi nekk, ñoom nañ nekk ay dictateur, nañ leen duma, bu ñu leen yërëm. Yaa ngi dégg? Te loolu bi ñu ko loolu maanaam ñoom état bi ñu sanctionné leen, nekk ay dictateur, di leen duma sax moo gën fuuf, parce que xamul tax bu ñu ko deful ñun askan wi ñoo koy def. Man gis naa ay jeunes yu bëri yoo xamante ne nii saa waay ay sénégalais nañ 1000 %, juddoo fi, seen maamaamaat ñëpp juddoo fi, mais ils sont des frustrés, des mécontents. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, même aussi des rancuniers, parce que xamul tax, parce que seen askan moo leen tooñ, toroxal leen, dugal leen kaso, jaaree ko si Macky Sall mi fi daan def lu leen neex, ñii ñu rey leen. Yow da nga xam nekk taxaw si mbedd bi sa koñ di xeex injustice, yor sa drapeau, ñu rey saawaay benn jeune sa kanam. Yow xam nga loolu saawaay?
Metti la, lu metti la.
Nga tiim nit nii saawaay, deret bi di ball. Yéen est-ce que loolu mus ngeen ko dund, mus ngeen ko gis? Ñun dañ koo dund ndax saawaay dañ koo gis. Yaa ngi dégg? Voilà, jeune bu tëdd saawaay, xoola deret sangu ko, gars yi wàccee ko ak booy ñu jël di leen dugal si kaso yi te defuñu tous, defuñu ko. Xam nga kon ñun saawaay xoola ñun suñu intérêt réew nañ doon xeex, te tey suñu xel dal na parce que ñu ngi teg si réew mi gëm nañ ni intérêt réew mi nañuy sàmm, te ñoom ñu ngi si, ñu ngi seen liggéey. Yaa ngi dégg? Dara nañ leen mun jàppale leen, di leen ñaanal, leen taxawu, lépp lu baax li ñuy def ñu génn di ko fësal. Waaye nax xaj yu dee yi nga xamante ni barki Démo Ndiaye ñoo fi taxawoon di ñu dëkkal fu ñu dëkkul, du ñu saaga, ku ñu jàpp si ñun ñu génn sosal ñu, tuumaal ñu, di def leen neex, di ñu jaay doole. Ñooñu may la état bi justice def yoon. Ah, ñu def erreur, ñu leen di duma, di leen yóbbu si kaso yi, mooy seen jàmm, mooy seen salaam. Parce que bu ñu ko deful, xam lan lay indi? Ay règlement compte lay indi. Man xam naa jeunes yu bëri jaaree ko si taan bi yëpp, muy gédoo fépp, ay jeunes yoo xam ni xoola saawaay ay volontaire nañ. Képp kuy jéem a ruube Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ah, di jéem a ruube Diomaye, di jéem a ruube suñu nguur bu sérieux bi nga xam ni c'est le premier meilleur gouvernement de l'histoire générale du Sénégal. Ah, ñun saa yi foofu foo munti nekk, yoon bu deful yoon, booy dinañ ñëw lijjanti la. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais
Te saa yooyu nañuy bañ ay règlement compte yooyu nañuy bañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que Seydina Ousmane Sonko, ngeen bugg ko ngeen bañ ko yëpp, c'est le plus grand homme politique de toute l'histoire générale mondiale. Ngeen bëgg ko ak ngeen bañ ko, bàyyi leen naa fekk ñun ay sénégalais nañ. Seydina Ousmane Sonko, gis nga lu mu jot a def, ah, si même pas 10 ans, 2015 2024, lu mu def musul am si histoire politique gu àdduna. Dajaleel ay Nelson Mandela, nga dajale ay xawma Obama, nga dajale ñoom ñëpp saawaay, Seydina Ousmane Sonko moo leen raw fuuf.
Te lu mu def naa fekk Sénégalais yi ñoo ko xamul, mais àdduna xam nañ ko, tubaab bi xam nañ ko.
D'accord, mais Mais Khalifa,
Est-ce que ay dégg? Voilà, c'est le père de la libération nationale sénégalaise. C'est le père de l'acquisition de la souveraineté nationale sénégalaise. Kon kooku respect nañ ko amel.
D'accord.
Est-ce que ay dégg?
Alors
Non, même ma ñëw. Respect nañ ko amel. Bu leen di neex dañ koy respecté, bu leen di naqari dañ koy respecté. Loolu par la force la. Est-ce que ay dégg? Te balaa ngay ñëw, même ma daaneel foofu noonu. Incha Allah rabbi, ñu ngi si tànku teg collectif CODOS. Mun nañ ne sax collectif bi tegu na, juddu na, muy le CODOS, muy le Collectif de défense organisée du Sénégal. En même temps, c'est le collectif de défense d'Ousmane Sonko. Est-ce que ay dégg? Collectif boobu noonu saa xoola ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo ñu yàgg poñe. Barki Démo Ndiaye bu ñuy fal Jomaay nañu booy libéré ngeen Sénégal, waaye xeex bi tey lay doog a tàmbali, parce que noonu yi dinañ si teg bakkan. Yaa ngi dégg? Bu ñu mënee coup d'état Jomaay sax nañ ko def, te dinañ maanaam xajamal jéem a saltel yu baax yi ñuy def. Kon tey say combat bi tey lay doog a tàmbale, bu leen bàyyi. Yaa ngi dégg? Ay kilifa yu nekk saa yi diaspora beex si dëkk beex fu ne. Yaa ngi dégg? Comme ni ma la wax, boo yaa ngi fëpp gédoo temps du ma sax nekk di lim koñ yi, ñu ngi fëpp ci Sénégal bi. CODOS boobu noonu saa waay xoola, Collectif défense organisée du Sénégal. Défense organisée du lenn lu dul wàllu justice. Wàllu justice saa waay, kumba am ndey, kumba amul ndey daf fiy jóge par la force, bakkan nañ si teg. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tamit wàllu justice de tout à deniers publics yi, muy alalu askanu Sénégal, muy loo xam ne ñun ñëpp ko bokku, ñëpp am nañ si wàll. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu noonu tey si tey li ñu jot a sàcc Sénégal dafa bëri. C'est des milliards et des milliards, plus de 40 000 milliards sàcc nañ ko Sénégal. Dañ koy delloo par la force.
D'accord. Alors
ñun dañ koy topp, incha Allah rabbi. CODOS bi da koy topp, lijjanti xaalis boobu yëpp, te xam nañ leen prête noo yeex ñu nëbb, muy artistes yi nga xam ne jox nañ leen alalu askan wi, sportif yi ñu jox alalu askan wi, homme d'affaires yi ñu jox alalu askan wi, ñoom ñëpp xam nañ leen, ñëpp nañ leen topp, incha Allah rabbi. Ah, teg leen choc, wax ak ñu ñu war a waxal si autorité judiciaire yi. Yaa ngi dégg? Incha Allah rabbi, alalu askanu Sénégal yi ñu sàccoon yëpp nañ ko delloo si.
Khalifa, point boobu
Ba pare tamit, en même temps tamit dañuy xeex maanaam ay contre valeur, di défendre suñuy valeurs yu baax. Kon incha Allah rabbi, justice maanaam nañu bëgg si mim réew, bëgguñu maanaam fajal sa bopp wala règlement compte. CODOS boobu noonu, incha Allah rabbi, tegu na, ñu ngi liggéey, incha Allah rabbi. Te mooy li ma la, Ousmane Sonko nañ ko respecté par la force. Booy yii nii yëpp mooy ñëw dagg ay génn nii di tuumaal Sonko, di wax dugg si vie privée am, di wax lu la neex. Day ñëw dagg léegi léegi léegi, yàggatul. Incha Allah rabbi, après Tabaski yaakaar nañ am justice bu souveraine, bu crédible, bu ñu wóolu 10 000 %. Gis nga bu amul, incha Allah rabbi, billaay wallaay wattalaay, xoola ñun ndaw yi doon génn fii si mbedd bi di xeex, billaay wallaay wattalaay, xoola ñuy dodof lu reewande yi yëpp. Reewande mbubu bu ñuy sol la, mbubu bu ñuy simee ko sol la. Gis nga yoon normal bi nga ko amul Sénégal, sans ay règlement compte la fi indi, yàggatul. Te booy xoola, booy xamuñu ay ñu bugguñu sax ku ñu protéger ay comme ça nii def ñii après non non Sonko nga àndal ay non du nga la garde à vue, du nga la yóbbu kaso. Non non, gars yi, booy yi ma lay xoola, dugg kaso, dugg bàmmeel ak naan ndox nañ yemale. Est-ce que ay dégg? Te Sonko wax nañu lu leer, du ñu protéger kenn, même Pastef ku fi def erreur saa waay kaso ba nga jëm. Te loolu ñun ànd nañ si, te loolu nañ yàgg xeex. Plus de kumba am ndey, kumba amul ndey. Kon nañu respecté Seydina Ousmane Sonko. Yoonu jàmm sorewul. Yaa ngi dégg? Rëbb na kuy yee fitna. Seydina Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, gën seeni baay. Waaye xoolal ñii di wax, xoolal xaj yu dee yu alku yi di wax. Si Ousmane Sonko di jéem a ruube. Booy Sénégal, xaj yu dee yëpp yi jéem a ruube laa lay wax nii. Seydina Ousmane Sonko, xoolaat leen, nga xool seen démb. Ñu si bëri am nañ ay dossier tribunal wala am nañ saa ay délits yu ñu yàgg a def. Ah, justice à double vitesse bi fi nekkoon nguuru Macky Sall doon leen protéger. Yaa ngi dégg? Jubuñu, setuñu, baaxuñu, santuñu Yàlla. Sonko moo gën seeni ndey, gën seeni baay. Waaye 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 maa ngi juum sax, dama ni karawu Sonko bi gën a ndaw. Ah, moo gën ñoom seeni ndey, gën seeni baay. Kon mu leen di neex dinañ respecté Sonko, mu leen di naqari dinañ respecté Sonko. Par la force la, billaay wallaay wa taalaay, barki Maolana Cheikh Ibrahim.
D'accord. Alors lu am solo la, point bi am na solo, mais tamit li nga xamante ne moom moo di respecté Sonko beeg yu demee noonu, gis nañu yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekkoon, nekk opposition bi, da ngeen doon saaga bay saaga Macky Sall, parce que yow mi sax mën nañu jël exemple. Est-ce que tamit réewande boobu ak indiscipline boobu noonu, bu ngeen ko continuer ci li nga xamante ne moom moo di seen état, di ngeen gouverner normalement? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, da ngeen doon saaga Macky Sall te institution la woon.
Macky Sall. Macky Sall. Ah, xam boobu président la nekkoon. Ñun askan wi ñoo ko dénkoon. Jël nombal tànk yi teg ko ci noddam, ne ko yaay suñu président, yaa ñu jiite ñun ñëpp.
2012 ñun ñëpp ñu wóolu ko, jëlee fi Ablaye Wade. Mu toog même pas si premier mandat bi la ñëkk def haute trahison. Man bokk naa ay Sénégalais yi doon xeex ne kii warul am deuxième mandat. Si kaso bi nag ma yóbbu 2018 jaama doole.
En boobu nga am si moom lan la?
Parce que ñooñu Seytaane la, xaj bu dee la, yéeféer la, nit ku bon la, nitu safara la, dëmm la. Waaw, naan na deretu askan wi saa ba toroxal Sénégal. Nëpp xoola dute wu ma si, hésité wu ma si. Billahi lazi laa ilaha illallah, barki Maulana Cheikh Ibrahim, barki Baye Cheikh Mamour Insa, li may wax bu dul dëgg Yàlla moo am dara si Baye Niass. Macky Sall, gis nga moo jàkkaarloo ndax moom bëtëx bët, ma demoon Maroc gis ko. Ah, yor sama AK 47 wala yor sama sniper wala yor sama sax bàyyi saa waay benn 9 millimètres. Ah, ma chargé ko ba muy moom, xoola visé bopp bi, fëgg ko ko sans hésiter. Ba pare dama naan xoola bisimilah laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, léegi fëgg ko ko.
Est-ce que li nga wax nii xam nga loo ci mën a fekk?
Loolu incha Allah rabbi sama àjjana mooy taxaw direct lan perpétuité, kaso perpète. Loolu booy coodu jib kaso gars mi fa demee perpète, dañuy gën a julli si yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mais kaso neexul de.
Yàlla. Waaw, ok, si yéen ñun jaar nañ daara yoo nga xamante ni moo gën a sax metti 100 000 yoon kaso. Voilà, te laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nañ fa jàngee.
D'accord.
Voilà, léegi tey si tey Macky Sall, boo gisoon ñu doon saaga ndeyam te ma loolu rëccuwu ma ko. Man mun naa rëccu ñu ma saaga ñëpp. Ñëpp ñu ma saaga, parce que ñi ma doon saaga tamit am na si ñoo xam ne mérité wuñ saaga, parce que saaga moo leen gën.
Ah bon?
Ñëpp ñu ma saaga mun naa ko rëccu, parce que saaga moo leen gën quoi, du ñu nitu dara, yaa ngi dégg. Waaye Macky Sall moom, ah, yi ma ko saaga, ah, rus naa sax seen naa Ousmane Sonko rus sénégalais yi, moo tax sax du ma ko saagawaat. Est-ce que yaa ngi dégg?
D'accord.
Voilà, waaye saaga ko ay tuyaaba nga si am.
Ah bon?
Voilà, parce que ñooñu seytaane la, c'est un franc-maçon. Fii la dem xaw ma Charlie Hebdo. Si premier mandat am fu ñu saaga sallallahu alayhi wa sallam, yow nga dem naan da ngay jàppale ñooñu.
D'accord.
Ah, kii yàgg a saaga diine l'islam, nan nañ def Imam Ndaw? Ah, ñu sacrifié yëpp gars ay nitu Yàlla yu dul jeex, moom moo leen rey, c'est un franc-maçon. Yéen mun ngeen bañ a xam nu mu demee, mais ñun xam nañ nu mu demee.
Gis naa la nga nga yor kaamil.
Est-ce que yaa ngi Voilà.
Kaamil ak fi mu toll ak kaamil dayo bi mu am si l'islam, nga jël ko di def ay révélation di ko wax. Est-ce que tamit loolu ngay wax am nga ci lu leer naa wala ba pare tamit kaamil bi nga yor yaa ngi pesé li nga xamante ni moom nga yor ni mu toll?
Waaw, parce que yaakaar naa ne moom.
Ak révélation yooyu nga doon def, fan nga ko teg?
Waaw, mooy li ma la wax, may la wax naa li may wax te yoon woowu ma, te yoon su ma woowoon di enquête, ah, dinañ xam ba xam li may wax dëgg la wala du dëgg wala damay sos wala lan. Man laaxatuwuma, nëbbatuwuma. Sama numéro sax siw na, ñu bëri xam nañ ko. Gars yi fi ma soxlaa dañ may woo, te yàgg nañ ma woo, ma leen di wuyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, man du ma tuuma, du ma sos. Ma yor kaamin ak ma ñàkk yor kaamin, ma yoroon kaamin bi maanaam pour maanaam dalal xelu sénégalais que tuuma wu ma, sosuma, lépp lu may wax dëgg la te Yàlla rek a tax. Te parce que dama doon lancer message le président Diomaye di wax ak nguur gi. Alhamdulilah, macha Allah, ils ont très bien reçu le message. Cheikh Omar Diagne kilifa gi, maa ngi koy ziar, di ko ndamoo, di ko tiitaroo, moom tamit muy royukaay, di ko ñuy ndamoo, di ko ñuy tiitaroo si mim réew. Voilà, est-ce que ay dégg? Cheikh Omar Diagne, macha Allah, alhamdulilah, démb rek maa ngi teewlu waxtaanam si franc-maçon yeex ak si jumaa bi ñu war a def paleex. Macha Allah, alhamdulilah, lépp la yaatal, teg ko si xam-xam bu leer naññ. Xam lu ma la, mais man dama déglu waxtaan bi léegi sama xel dal, ma xam ne ñii dégg nañ ma.
Dégg nañ la.
Est-ce que ay dégg? Voilà, te li ma doon wax, li ma doon craindre ak li ma xam yëpp, ah, ma xam ni su ma ko dénoncé wul dara bu amee complice la. Loolu noonu yëpp saa yi ñoom naka ñoom, heureusement ñoom xam nañ ko bu yàgg bay tamit jël seen attention, jël seen matuwaay yëpp. Kon sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Xam nga, dëgg mooy dëgg te moo neex Yàlla te mooy mujj. Yesaay ñii ay franc-maçon nañ yu ñuy def, ah, ñun ñu ñuy lim keroog noonu bi ñu yoree kaamin gi, ah, moo sax gën a ndaw.
Ah bon, am na ñeneen
Sacrifié nañ fi ay doomu aadama yu dul jeex. Macky Sall rey na fi ay nit yu dul jeex te dañuy jaay nit. Est-ce que xam nga ñoom franc-maçon yi ñoom am nañ marché boo xamante ne nii pour jaay nit la.
Fan lañu am marché bi?
Niveau international dañuy jaay nit. Waaw, xanaa amoon nit am na njëg.
Nan la ñuy jaayee nit?
Nit comme ça ñu ne la bët temps lay jar, nopp temps lay jar, gémmiñ temps lay jar, lépp dañ koy jaay, facturé ko. Nit boo ko dajalee dépassé na sax njëgam si ñoom li nga koy jaayee, prix bu nekk rein ak cër yëpp si doomu aadama, prix boobu boo ko calculer ëpp na ay milliards di dem, te ñoom dañ koy def, dañ koy jaay.
Kan moo koy def?
Ay Sénégalais yu bëri.
Ñoom Macky Sall.
Waaye mooy seen lobby bi ma doon wax keroog noonu ba yor kaamin gi wala boog. Xam nga lu ma la waaw, ñooñu li ñuy def.
Mais Mais lobby bi dañ cee wax ñoo xamante ne si gisuñu leen si état, gisuñu leen si dara, parce que yaa ngi ci lim ay woykat yu siiw ak naan ci la bokk ak ba ki nga xamante ne yow.
Ñooñu li ñuy def. Waaw, maa ngi naan.
Yaa ngi naan am na woykat bu siiw boo xam ne si la bokk.
Waaw.
Woykat bokkul si état, ban rapport la am ak Macky Sall ak li nga xamante ne moom moo
Non, xam nga Macky Sall Dafa jël suñu état def ko maanaam benn marché. Xam nga lu ma la wax? Waaw, def ko maanaam benn lobby, benn mafia, association malfaiteur. Mooy comme cartel yi rek, comme cartel yi am ay Medellín, ay ñoom El Chapo. Xam nga, waaw, ay ñoom keneen ku siiw ki, colombien bi, nu mu tudd sax?
Kan la?
Ah waaw, narcotrafiquant yi rek. Waaw, noonu la demee. Léegi yow, Macky Sall noonu la defoon suñu état. Mais y a beaucoup, Pablo Escobar, waaw, am na, y a beaucoup d'artistes, ay sportifs, ay hommes d'affaires, ay sax waya waya ñoo xamante ni nii kenn xamu leen. Mais Macky Sall daf leen jëloon di leen jox suñu alal, alalu état, alalu sénégalais yi ñi nga xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp ci am cër. Bi ñu ko doon séddoo, ñëpp sax mun nañ si am tàngal macc. Est-ce que yaa ngi dégg? Macky Sall dafa jël alal boobu enrichir ñooñ, daf leen ay prête-nom. Mais loolu c'est flagrant, loolu sénégalais ñëpp xam nañ ko. Loolu ñëpp xam nañ ko, mbedd bi ñëpp xam nañ ko. Yow yaa ma ko gën a xam. Woykat yooyu, sportif yooyu, homme d'affaires yooyu, yéen boo leen leen xamul, ñun ñëpp xam nañ leen. Opinion bi, ñun ñëpp xam nañ leen. Yaa ngi dégg? Doomu Macky Sall, xaalis Sénégal bi ko baayam joxoon, muy dem di mubboo ay oto, di def ay blanchiment d'argent. Ah, artiste saay bu mu jox oto yi dénk ko Nord Foire bi, ñu am fi ay trois parkings souterrains. Loolu suñuy renseignements généraux xam nañ ko, état xam na ko. Yaa ngi dégg? Voilà.
État moo ngi ci pour jot ci oto yooyu.
Ah mais bien sûr, parce que am wax la. Ñun justice bi maanaam ñu andiwaat justice bu bees rek saa la ñuy xaar, incha Allah rabbi. Waaw, plainte yi, incha Allah rabbi. Waxuma la sax plainte, mais incha Allah rabbi, ministre de la justice moo la gën a xam lépp. Mais respect Diagne, Ousmane Diagne, kooku saa yàgg na tribunal, xam na tribunal, xam na dossier yi nga xamante ni nii daan na ñëw tribunal, ñu siy teg concu, te ñi si daan teg concu mooy homme d'affaires yi ñu jàpp bërki dee moo Njaay. Waaw, ak ñi nga xam ne ay Marème Faye Sall, ay Macky Sall ñoo daan woote. Ñuy jël dossier yooyu di si teg concu. Ousmane Diagne xam na dossier yooyu yëpp.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Mais affaire Affaire de Doro Gueye, dañu ci dégg ay mission secrète yu demee noonu.
yoon dina am si mim réew, incha Allah rabbi.
Lan nga dégg par mission secrète?
Waaw, mission secrète bi révélé naa ko, loolu jarul ñu siy ñëwaat. Loolu wax naa si Sénégal 7. Yaa ngi dégg? Yaa saa yi, loolu révélé nañ ko. Loolu mooy franc-maçonnerie la. Mission secrète boobu franc-maçonnerie la, lobby la. Waaw, xam-xam yu ñuul yu bon nañuy jëfandikoo. Yaa ngi dégg? Waaw kañ, ñi si bokk tamit ñëpp saa waay xoola, ñun xam nañ leen quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom nax ba nii may wax ak yow sax, parce que ñoom dañ ñàkk jom, duñ découragé. Di nga jël say matuwaay ba ne ah ñii de bàyyi nañ, fekk bàyyiwuñu. Dañuy ñëw di dugg sa njaboot, di la jéem a jaxaseex sa soxna, di jéem a maanaam tas sa kër. Yooyu yëpp dañ koy def. Est-ce que yaa ngi dégg?
D'accord.
Te maanaam tey si tey, ñàkk nañ jom, xeetu ñàkk jom boo xam ne seen objectif mooy ñu dugg si nguuru Jomaay, continuer seen yàq yi ñu doon def comme ni ñu doon def si nguuru Macky Sall. Alhamdulilah, Jomaay a très bien compris ça. Te tamit maanaam jaruñu xeeb, parce que ñàkk jom mooy li ma la wax, duñ bàyyi mu sedd. Duñu bàyyi mu sedd. Te ñoom xoola bu ñuy song, comme ni ma la waxoon rek, ñoom am nañ ay journalistes, ay animateurs, animatrices, am nañ lépp. Waaw.
Fépp la ñu nekk.
Boo leen gisee sax gaan ay genre nagu Cheikh Béthio yooyu noonu saa waay, xam nga. Ñooñu ñëpp si nañ bokk. Am nañ lépp, am nañ ay sportif, ay mbër, ñoom lépp nañ am lépp. Seen lobby bi dafa yaatu, mi ngi si couche yëpp. Te ñoom bu ñuy jug di songandoo, ñoom ñëpp ay songandoor. Est-ce que comprendre na? Waaw, Yàllaa leen ëpp doole nax. Yàlla mi leen weer, Yàlla mi leen weer ba jël ay jëmmu Sénégal, ñu bëgg Sénégal, ñoo xam ni Sénégal mooy seen lépp. Yàlla xamal leen maanaam ñii si li ñuy dox ak si li ñu nekkee. Kon nga xam ni Yàlla weer na leen.
D'accord.
Waaw, incha Allah rabbi, yàggatul léegi léegi Sénégal lépp na ñuy defar. Booy gis nga, xoola même média yi fi nekk di ruube, di jéem a salteel, di jéem a yàq, maanaam di xajamal, di jéem a yàq suñuy valeur yu baax ak yooyu lépp na ñuy ref à réformer, incha Allah lépp. Démb wax naa la ko démb, kenn représentant état moo toog di ko wax, ma koy dégg. Ñun askan wi suñu xel dal si ba pare ñu yàqamti ko. Éducation dinañ ko réformer. Yu bon yi ñuy jàngal xale yi primaire, yooyu yëpp dañ ko fiy jëlee, dañ koy tëbal. Yaa ngi dégg? Lépp ba si média yi fay daw, film yi fay daw, série yi, yenn clip vidéo yi, lépp ne ñuy réformer, incha Allah. Yaa ngi dégg? Voilà. Góor jigéen, incha Allah rabbi, dinañ ko criminaliser, yàggatul. Parce que bu ñu dissoudre suñu assemblée ba am majorité assemblée nationale, suñu projet de loi yi ñuy ñëkk teg, criminaliser góor jigéen lay doon, incha Allah rabbi.
D'accord.
Yes, ay dëgg mooy mujj.
Alors dañu dégg tout le temps Sonko si ay waxam muy que ni day baale, du fayantoo, le fait que maanaam li ñu dundoon auparavant que moment bii. Mais dañu gis ñi nga xamante ñi ngi leen arrêté, di leen dugal ci kaso bi. Dégg nañ sax ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane, dañu ko yónnee mandat de dépôt pour jël si ko. Naka nga gisee lu mel noonu? Est-ce que tamit nekku ngeen moment bi toll di fayantoo tamit ci li ngeen nekk nii?
Non, du fayantoo sax. Du fayantoo de. Waaw, moom baale na, moom xolam dafa set sell, macha Allah. Waaw, Jomaay baale na. Man mii di wax ak yow sax baale naa.
Ah bon?
Ah oui, baale naa, parce que booy kaa mox la ñun, booy kaa mox la. Ñun saawaay. Ñun saawaay, xol bu set saawaay. Moo tax saawaay sax ñu mën a baale. Gis nga lii nii. Gis nga lii. Clé USB la. Clé USB bi du gis nga ko.
Gis naa ko, waaw.
Am na ay clochard yu ma doon saaga, di jël sama numéro di ma menacer. Man saa li ma dund si nguuru Macky Sall, waxuma ko ba léegi. Te su ma ko waxee, ñu bëri nañ taf seen gémmiñ ne non non. Barki Maulana Cheikh Ibrahim, billahi wallahi wa taalaay.
Léegi liñ la doon wax, da nga ko def ci clé bi.
Yeneen. Mais clé USB bii nii, sama WhatsApp, audio saaga yëpp laa dajale def ko si. Chaque fois yenn saa damay jug. Mais taal, mais respect sama avocat, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Chaque fois moom sax waxtaan naa seex moom, te chaque fois damay jug war a dem cybercriminalité, déposer plainte, ñu lijjanti leen ñoom ñëpp, jàpp leen, yoon def yoon, xam nga. Mais chaque fois saa yu ma jugee pour dem rek, dafa am lu may téye, dama naan non, ay yii nii moom, xam nga. Jàll na ba pare, xam nga. Te bu dee ay showbiz wala ay politique si lu weesu moom, xam nga. Jaru ko quoi, kon nga xam ni baale nañ. Ay samul ma la wax ni. Waaye nax mun nga baale si li nga moom ak si li nga la def yow, li nga la tooñ. Waaye justice, kenn dafa moomul ba naan day baale. Gis nga Ousmane Sonko wala Diomaye bu toogoon ne non, day baale si justice, alalu askanu Sénégal bi ñu jot a sàcc yëpp baale nañ, crime yi fi jotoon am yëpp baale nañ. Ah, kon billaay wallaay wa talaay, Sénégal ah moo leen di toppee kon haute trahison. Justice su réew mi kenn moomu ko. Tous les citoyens sénégalais sont égaux devant la justice. Y a pas d'intouchable ici au Sénégal. Képp koo munti doon, maqaama daraja boo munti am, doomu aadama nga.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla saawaay sa dee la ñëkk a bind balaa muy bind sa juddu. Te da nga juddu munoo dara, ñu lay teete di la defal lépp, sa askan saawaay defal la lépp. Kon boo demee ba nekk jaam, sàcc alalu askan wi wala bañ a fay impôt wala teg association malfaiteur di rey sénégalais yi wala di persécuter, di toroxal sénégalais yi, jot a def ay crimes yoo xamante ne nii saawaay criminel nga, parce que sont des criminels. Ah, sàcc alalu askan wi sax crime la. Te incha Allah rabbi daañu criminaliser détournement deniers publics. Yaa ngi dégg?
Alors
ñu sàcc alalu askan wi yëpp ay criminel lañ. Jaaykatu yàmbaay fu ñu nekkee ay criminel, sàcckatu xar yi nekk ay criminel, ñoom sàcckatu alalu askan wi ay criminel lañ. Te saa yi bu ñu leen jàppee si kaso yi, li ñuy tëj criminel yooyu, ñoom loolu lañ leen di ñëw tëj, incha Allah rabbi. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu maanaam dañ ko moomul ba naan dañ siy baale. Dëkk balaa nga koy développé, base bi justice la, équitable, waaw, et souveraine. Yaa ngi dégg? Kon incha Allah rabbi, balaay dara, balaay sax ñuy développé di wax ay or, di wax ay pétrole, di wax yeneen ak yeneen, ah dinañ am justice bu wow kong, incha Allah rabbi. Bépp malfaiteur bu jot a jëf si histoire u Sénégal, xëy na nguuru Macky Sall sax nañuy tàmbalee, waaye nguuru Ablaye Wade sax laa lay wax, dinañ fa dem.
Dinañ leen jëli.
Ay marché yu ñu doon joxe si nguuru Ablaye Wade ak ay yaama neex yu amoon nguuru Ablaye Wade, yoon dina def liggéeyam, incha Allah rabbi. Billahi wallahi wa taala. Est-ce que yaa ngi dégg?
Affaire Gabriel Kane, noo ko gisee? Affaire Gabriel Kane mi ñu convoqué, noo ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax, may la criminel suñ ko woowee, justice woo ko, justice moo ko woo te justice moo war a def liggéeyam.
Gabriel Kane criminel la.
Ah.
Criminel la.
Boy, non, man uyu ma, man bu ma wax loolu ma waxul.
Damay laaj.
Parce que man man li may wax regalu ma ko. Su ma neexee damay wax turu doomu aadama, wax li may wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama ni la association malfaiteur, Macky Sall nekkoon chef de gang, ñëpp ñi àndoon ak ñoom ak Macky Sall di def lu leen neex, di persécuter sénégalais yi, yaa ngi dégg, nekk ay complice su Macky Sall. Ce sont tous des criminels. Xanaa loolu leer na, xanaa loolu mooy géej gi am na ndox.
Leer na.
Yaa ngi dégg? Voilà, te ñoom ñëpp incha Allah rabbi yoon dina def liggéeyam, dina leen woo, parce que justice lañu wax, justice lañu wax. Booy kaay ma wax la. Man baaluwuma, saraxuwuma, làqatuwuma, nëbbatuwuma. Lépp lu ma mus a jëf si histoire u Sénégal, ah, yoon am si mim réew, na ma yoon woo, teg ma daan yu war. Baaluwuma si, saraxuwuma si. Est-ce que yaa ngi dégg? Déggoo ma, day mel ni de.
Dégg naa la bu baax.
Voilà, justice alors pour tous les Sénégalais. Stop kumba am ndey, stop kumba amul ndey. Yaa ngi dégg?
D'accord, ci biir baalu googu nag, dañ la dégg nga ne léegi jàppaloo kenn dara, baalu nga lépp, mais dañu dégg tamit nga wax ne que ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck moom moo la dugal kaso, doo ko baal te balaa nga am jàmm daa dugaati kaso bi. Loolu mooy la.
Non, loolu maanaam ñu bëri comprendre ñu te tey maanaam naa gën a leeral wàllu woowu. Ibrahima Wally Seck sénégalais la comme ñun ñëpp.
Te même bu dee mag na ma sax, at yi ma magee bëriwul, on est dans la même génération. Ñun Yàlla dafa def dañoo yàgg town fii Ndakaaru Njaay, yàgg wër si koñ yu ne. Comme démb si man Sacré-Cœur 3 bi fa ñoom Amady Badiane ak Ahmed Thiou di fa dëkk. Ñuy fubal ak sama boy yi foofu. Moom Ibrahima Wally Seck doon ñëw di fa fubal. Ba jamono yooyu noonu sax maa ngi fàttaliku su ma préwaan ak sama gars, ma leen di tooñ ne bàyyi sama joueur bi xaw na leen dajji, xam nga. Wala naan leen comme ça. Ba sama joueur bi bàyyi leen di ko dóor daal action yooyu, xam lu ma la. Sama gars maa ngi di bëgg ay ñoom Ousmane Camara. Yasaay xam nga mooy loolu. Ay ñoom Assane Fall, sama gars Sacré-Cœur, ku lim juum quoi, xam nga. Pour wala ni maam ñun xam nañ taan boo yi ngeen di wax nii, xëy na yéen la, yéen nañ jaaxal, ñun jaaxaluñu.
Comment ça?
Parce que lépp suñu kanam, ñun dañoo fekkee suñu kanam Ouest Foire bii nii. Man ma fay frek di fi ñëw. Man boobu dëkkaguma fi. Dëkk maam boobu, maam dëkkuma secteur bi yëpp. Ñun dañoo xam town quoi, xam lu ma la. Fekkee lu bëri. Comprendre na? Yesaay moom sénégalais la, d'accord naa. Macha Allah, am na succès. Waaw, Sénégal. Mun nañ ne maanaam boo fi doon teg pyramide siw, moom dina bokk xëy na si pyramide bi, si marche yi gën a kii, waaw. Ndax maanaam peut-être Yàlla moo ko may bayre, waaye avant tout sénégalais la.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg. Comme li ma wax sànq, tous les citoyens sont égaux devant la justice, du dëgg? Ñun ñëpp ay sénégalais nañ, du dëgg? Te ay doomu aadama nañ. Loo siw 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 siw, seen naa Ousmane Sonko moo la gën a siw, te tooñ nañ ko fi bërki Démo Ndiaye, dugal ko kaso, te musul def dara, musul def ñaar dërëm, set wecc. Alors askanu Sénégal nii la ko tiimee, mu noon sàcc te du feeñ, te musu ko sàcc. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Man mii may wax ak yow, sama premier kaso, Macky Sall moo ma fa dugal kaso ndax ay affaire de politique, ñu collé ma ay motif. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Man d'accord naa, parce que d'accord, affaire de gentleman la. Voilà, nangu affaire de gentleman la. Xam nga lu ma la, man d'accord naa, man Wally Seck daan naa def vidéo di ko saaga, te loolu du yoon, erreur la. Comprendre na? Te loolu noonu tey si tey, ah, baaluwuma si, saraxuwuma si, parce que mu tax ah moom demoon na ci yoon porter plainte ba yoon teg ma ay daan, mais loolu d'accord naa si. Yoon tëj na ma si un mois ferme, 1 an 11 mois sursis, d'accord naa. Donte ni maanaam sax c'est exagéré, mais garaawul quoi. Defuma appel te waxuma samay avocat ñu def appel, nangu naa, garaawul, d'accord naa. Mais léegi man sénégalais laa, ni ma nekkee sénégalais.
Da ngaa renoncé ci appel Waaw, ñëwal.
Non, mais ma ñëw. Nu ma defee, nu ma nekkee sénégalais, ma def erreur yoo xam ni peut-être mun nañ ne du erreur, du ay délit yoo xam ni c'est flagrant quoi. Waaw, comme peut-être dañ naan xaw ma injure publique, genre yooyu, xam nga. Mais d'accord naa, def naa loolu ba nga tëj ma, mu nekk ay délit mineur. Mais ki nga xamante nii moo def ay délit majeur, def ay délit yu gën a doy waar, mais kooku même justice bi nga xam ne moo ma tëj man doomu Sénégal, mais daf ko war a tëj moom doomu Sénégal, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Amul ay affaire de siiw na wala affaire de star la wala affaire de intouchable.
Moom lan la def?
Man loolu laay dénoncé, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, comprendre na? Parce que man mënuma concevoir même justice bi 2021 doon ko toppee association malfaiteur. faux Usage de faux, waaw.
Moom Wally Seck.
Escroquerie, falsification dossier administratif. Ñu ni benn Range Rover bu ñu sàcc bu Lamarana Diallo, moom moo ko jaay ñetti nit yu bokkul. Ba pare sàcc, sàcc laa la wax de, sàcc passeport Lamarana Diallo. Sàcc passeport Lamarana Diallo, jox ko benn femme transitaire, mu falsifié papier Range Rover bi, ñu jaay ko ñetti nit yu bokkul. Yaa ngi dégg?
D'accord, maa ngi dégg.
Alors même justice boobu noonu, saa yi nan ngay defee délit yooyu noonu, yow dugalu la si kaso bi. Ah, man ma def délit yu gën a ñàkk fayda.
Ñu dugal la.
Même nit bi nga xam ne moo def délit yooyu noonu ñëw porter ma plainte. Man c'est-à-dire man loolu laa mënul comprendre, muy si éthique, di si déontologie, di si maanaam wàll bépp boo munti laal. Parce que man dañ ma saaga, dañ saaga sama honneur. Dañu piétiner sama dignité. Voilà booy.
Lan nga décidé?
Ma man bàyyi leen ay wax ay yii. Man garaawul quoi, man xuloowu ma ak kenn, xeexu ma ak kenn. Saagawu ma, xasewu ma. Est-ce que lu ma lay wax nii? Mais dëgg laay wax te Yàlla tax, te képp ku nekkul naa fekk li nga xam ne man li may wax dëgg la. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que jub jubal jubbante, maanaam nañ doon xeex barki Démo Ndiaye. Barki Démo Ndiaye bi ñuy rey sénégalais yi, ñi demoon France di concert, di taxaw di saaga sénégalais yi naan ay y a des petits cons, xaw ma lan ak lan. Du ma dugalee si coow bi lépp dina jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Saa waay, ñun business yooyu nañ doon xeex. Ñun maanaam ay sénégalais yu intouchable yoo xam ne kenn du leen laal, ak sénégalais yoo xam ne bu ñu defee lu ñàkk fayda sax, erreur bu ñàkk fayda, ñu maanaam bi ñu leen waroon daan, maanaam bi ñu leen waroon dóor benn yar, dóor leen téeméeri yar. Est-ce que comprendre na?
Bu baax.
Waaw, ñun loolu man loolu laay dénoncé.
D'accord.
Ba fa man dama am njaboot de. Man kilifa laa si mim réew de.
Dëgg la.
Bu la neexee man soo nee dof laa, da nga ma tagg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu bëri xamuñu loolu.
D'accord, alors.
Xaama ñëw.
Waaw, ñëwal.
Boo nee Khalifa rappeur dof la, da nga ko tagg.
D'accord.
Waaw, boo ma ko waxee sax, su ma amee xaalis naa génnee jox la.
Lu tax loolu?
Yaa ngi dégg? Te sama gars yu bëri dof nekk may woowee. Parce que sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass moo ni ana Cheikhul Madiani, maay sëriñu dof yi. Kon man boo ma nee dof, sant Yàlla.
D'accord.
Dof boo xam ni saawaay ñeewul kenn. Ah, dara fëkkul bëtam. Saawaay cuubul drapeau am. Kenn du ko yab. Ah, saawaay ji. Te macha Allah, alhamdulilah, responsable, kilifa la, am na njaboot. Kon yow tey si tey gaan Baye Fall, ah. Kon man saawaay, man li may réclamer kañ, ah, mooy nan laa mën a nekkee sénégalais, nekk digne sénégalais, ñu may def yenn yi, loolu laay dénoncé. Comprendre na? Man loolu laay dénoncé, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, deux poids deux mesures.
D'accord.
Maa ngi lancé waale message presse bi. Am xoola ku am baag, maa ngi nii def naa teew. Képp ku ma war a invité, incha Allah rabbi na ma invité, muy télévision yeex yëpp. Parce que ñun ay télévision yeex ñëpp daan nañ ñu invité bi ñu nekkee suñu sursis. Ñu ne leen non, instant mënuñu génn. Est-ce que comprendre na? Ku ñu invité, incha Allah rabbi nañ ñëw waxal Sénégal. Mais injustice, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, man loolu laay dénoncé. Est-ce que comprendre na? Te maanaam c'est pas trop tard, parce que xam lu tax c'est pas trop tard? Justice. Macky Sall mi ngi nii, li mu def ak crime yi mu def ak délit yi mu def yëpp ak njabootam Marème Faye Sall, Amadou Sall, yu bon yëpp yu ñu def, teewul ni bërki dee moo Ndiaye après passation service dañ daw, mais xam nañ ni yàgg-yàgg da nga leen def mandat d'amener ak mandat d'arrêt international. Kon c'est pas trop tard. Bépp sénégalais boo xam ni def nga délit, te dossier boobu, dossier bi ma lay wax nii, mi ngi cour d'appel, le 15 juillet bi day jàll. Moo tax may la suñu dossier la, ñun askanu Sénégal, ñun opinion bi, ñun ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ba xam deux poids deux mesures mi ngi am Sénégal wala jeex na, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ba xam jeex na Sénégal wala mi ngi continuer.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, loolu maanaam du ay maanaam affaire de kii, mais maanaam Waaw, bismillah.
ñu terminer tuuti si Wally Seck rek. Voilà, mooy que li nga waxoon que ne da ngay def appel sa digganteeg moom, da nga renoncé ko wala yaa ngi ci loolu ba léegi?
Non, maanaam dama ni man defuma appel. Defuma appel.
Ah, da nga waxoon da ngay def appel.
Xam nga Munoon xam, non, dama ni xam nga munoon naa def appel.
Waaw.
Munoon naa def appel. Mais dama ni garaawul quoi. Comprendre na?
Waaw.
Waaw, mais maanaam mooy li ma la wax, mooy la comme man nangu naa décision de justice boobu noonu. Waaw, d'accord naa, mës naa def vidéo saaga ko. Du ma ko baalu parce que dem na porter ma plainte ba pare ba yoon def liggéeyam. Waaw, kon man mënatuma taxaw si kanamam naan baal ma àq wala yi, jamais de la vie. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, mais léegi man d'accord naa, man def naa, yoon dal sama kaw, man nangu. Mënoon naa def appel mais defuma appel, nangu naa décision de justice bi.
D'accord.
Comprendre na?
Bu baax.
Mais léegi ki nga xam ni moo ma yóbbu woon yoon, mais mënul def délit yu gën a garaaw man samay délit ba pare nax, ah, ñu bàyyi ko te yoon du def liggéeyam. Man loolu laay dénoncé. Am naa si droit. Bu la neexee dama soxor, bu la neexee dama iñaan, bu la neexee dama dof. Am naa njaboot, am naa papa, am naa yaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Ah, sama ndeex, sama baay si dëgg nag ma yar, jàngal ma diine l'islam. Jàngal ma école, ma jàng, xàmmee, ràññee, muy sama diineex tubaabax, xam sama waree fax lépp. Ah, am njaboot. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow tey say gaa man la sumuwaay, est-ce que yow mun nga xalaat yow man sama njaboot, man dama xam saa man sama njaboot Yàlla la def si ñoom. Ah, ak ñan nañuy ñëw doon si mim réew wala boog. Léegi yow sama doom màgg, exemple, doon kilifa si mim réew wala lu munti doon. Yow de sa baay de diw moo ko tëjoon, mais diw bi ko tëjoon boobu noonu defoon na ay délit yu gën a doy waar, def ay mafia yu gën a doy waar, te yoon tëju ko, tëj ma man. Est-ce que comprendre na? Voilà, àndal ak sa xel. Bu la neexee da nga naafee barki démb moo njaay, man lépp xoola, fàttewuma dara. Lépp comme démb si man. Bi may jàpp fii, gars yi di kontaan, di saaga, di tuuma, di sos, di wax lu la neex, comme démb si man. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, kon saa waay xoola, bu leen neexee ay saaga yii nii yooyu takkul fenn, te daf may gën a dooleel, daf may gën a jox courage, parce que yàgg naa jël yoonu dëgg de si ñi ma xam. Ma fàttali leen tuuti, yàgg naa jël yoonu dëgg, ñëpp di ma saaga. Ma sax si sama dëgg, ngoy si sama dëgg. Xam ni si li ma nekk nii dëgg la. Mais dama dem saa ba l'histoire donné ma raison, ndax dëgg mooy mujj. Te kaa ma wax la, gis nga si yoonu dëgg yéenee ma nekkoon. Ah, ba histoire jox ma raison. Ñëpp ñu ma doon saaga, di ma woo, di ma baalu. Ma xam ni dëgg rek kay mujj, ma gën a ngoy si dëgg, gën a xam ni maanaam gën a sant Yàlla, gën a ñaan Yàlla mu saxal ma si dëgg. Ah, gis nga yoon yee ni ma si nekkoon, ñu may saaga, ma gën a jàpp. Ah, ma am conviction ni Yàlla dina àtte te dëgg bi dina kalaate. Gis nga bii nii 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 may wax ak yow nii, ah. Ah, laa daf ma gën a leer si laa gën a am yaqin que ni Yàlla dina àtte mu leer te yàggatul, dëgg mooy mujj.
D'accord.
Billaay walaay wa talaay, dëgg mooy mujj.
Mais Khalifa, suñu dernier point, dañu gisoon nga doon défendre ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, mooy woykat bi di waxal ci moom, mais dañu gis mu commencé di waaj a dem ci benn bés bu rëy, mais boobu ba léegi gisuñu nga wax, gisuñu nga def da ngeen a am problème wala lan moo dox seen diggante yéen?
Non, Man aw ma problème ak kenn. Man moom sant Yàlla.
Da nga ko bàyyi kon.
macha Allah Alhamdulilah, aw ma problème ak kenn, mais xam nga man tamit, man dama nekk nit boo xam ni xëy na lu ma yàq mooy sama dëggu. Waaw, ak maanaam sama am fulla. Waaw, ak sama am fayda, ak sama dignité, ak sama ngor. Waaw, drapeau bi du ma sa cuubu.
Loo bëgg a wax foofu?
Incha Allah Rabbi, barki Baye Niass, xam lu ma la. Waaw, tey sey man yaakaar naa ni man lépp lu nga xamante ni askanu Sénégal mi ngi ci, muy démb di tey ak suba, incha Allah rabbi, ñun nañ ci sax. Waaw, ñi nga xamante ni saa askanu Sénégal bu mu soxlaa, dem nañ xool seen intérêt bopp. Yaa ngi dégg? Waaw, dem ànd ak ñi nga xamante ni saa ñoo sàcc alalu réew mi, sàcc si ay milliards. Waaw, est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, def fi maam lu leen neex, bëgg a nekk candidat système bi, candidat tubaab bi. Est-ce que lu ma wax nii?
Waaw.
Bëgg maanaam dawal continuité. Continuité mooy li fi Macky Sall nekkee woon, xam lu ma la. Waaw, def lu leen neex, jël Sénégal def ko benn empire, ñi am di gën di am, ñi gën di ñi ñàkk di gën di ñàkk, xam lu ma la. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñooñu noonu, bi askan wi soxlaa, ah. Mais saa waay, si c'est neuf, ñi mën a ànd ñooy ànd, gis nga àdduna.
Kon su ma la déggee.
Non, ma ñëw rek. Lépp lu may wax naa ko wax, opinion bi nañ dégg, dinañ comprendre. Mais jarul ngay wax su ma la déggee lii laa.
Waaw, dama lay wax rek, non, dama lay wax rek.
Bul dugg si ay kii, bàyyi rek man ma wax dëgg bi mu leer nañ, te dëgg moo neex Yàlla, ah, du dëgg? Ah, tey sey montre yu baax yi, montre yu baax yi, montre yu baax yi ñoo bokk heure, montre yu baax yi, ah, ñoo bokk heure, ñi mën a ànd ñooy ànd. Est-ce que ma la ni man musuma changé, te incha Allah rabi du ma musa changé. Dëgg bi ma nekk si laay sax. Est-ce que ma la wax ni voilà.
Kon xoola tuuti.
Man saa xoola Ah.
Le fait que Sidi Diop doon woy Amadou Ba si élection yi, ànd ak moom, kon loolu moo la naqari, loolu te moo tax nga bàyyi ko, su ma la déggee.
Non, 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 dama ni man li ma wax leer na nañu. Dama ni man maa ngi si intérêt askanu Sénégal. Yaa ngi dégg? Voilà, maa ngi si intérêt askanu Sénégal. Maa ngi si Seydina Ousmane Sonko Zino Réni mu sell mi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Te kat moom laa nekkaloon démb, nekk ak moom tey. Te kat incha Allah rabbi, xam nga tamit Sonko, maanaam lépp nu mu munti demee, maanaam xam nga dafa am maanaam yu bëri jot a am, moo tax xam nga garaawul sax, jarul sax instant bi may wax quoi, xam nga, mais maanaam tey si tey man fu ma yem laa lay yem, comprendre na? Voilà, xam nga tey si am na ñoo xam ne ñu bëri ñoo xam ne maanaam waxuma la sax programme wala activité, waaye xëy na waaw, parce que xam nga mooy li ma la wax, may la ñun ay seetu nañ, waaye indi fekk ko fi, te fi ñuy yem ñun foofu nañ lay yem ak képp koo munti doon. Ñun amuñu complexe ci kanamu kenn, jamais de la vie. Waaw, ay soldaaru Baay Ñas nañ, ay digne sénégalais doon ay nante, amuñu complexe ci kanamu kenn, duñu dunguru kenn, jamais de la vie. Voilà, fu la fayda fii la fekk baax. Ñun fi ñuy yem foofu nañ lay yem. Képp koo munti doon, amal ay milliards, lépp lu munti doon, saa yi amuñu complexe sa kanam, duñu mës a am complexe sa kanam. Ah, te maanaam fi ñuy yem foofu nañ lay yem. Te star, ah, man saa man aw ma star, man sama staru bopp laa. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, wala maanaam man sama star sax, man su may tànn star, ah, noonu la demee. Paf maa lay bëggee, waaw, su may tànn star, ah, Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass ay tànn, Baye Cheikh Mamour Insa mi ngi fi, xam nga, ay Seydina Ousmane Sonko, ay Cheikh Omar Diagne, ay président Diomaye, xam nga lu ma la ñooñu ñooy samay star quoi, xam nga. Yesaay kon tey see mooy lu ma la, ñun fi ñu yem, ñun foofu nañ lay yem, xam nga lu ma la. Yesaay te tey say maanaam comme ni ma la wax rek, ñëpp ñi nga xam ne ñoo war a ànd, mais ñi nga xam ne ñoo àndoon démb, mais ñooy continuer ànd, xam nga lu ma la. Yaa te man gëw ma maanaam, te loolu mënu ma ko, sama ngor mayu ma ko, xam nga. Tey say ñu ànd, ñu ne si principe yi ne ñuy dox, xam nga, waaw. Maanaam di def ay affaire, di wax ay affaire yoo xam ne maanaam gëmoo ko te dëgguwul si yow. Loolu affaire da naa fekk la, naa fekk kese mooy ñëw saawaay wax la wax yoo xamante ne nii, xam nga, ah, bu déwénee ki mu ko doon wax, xam nga lu ma la wax. Waaw, wala maanaam yi mu doon wax noonu day ñëw weddi ko, xam nga lu ma la wax. Waaw, wala maanaam si ki mu ko doon wax lay ñëw di àndalaat wala wareeva, en tout cas daal, est-ce que comprendre na? Opinion bi nañ comprendre li ma bëgg wax. Waaye dëgg moo neex Yàlla. Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg. Waaw, ñun duñu tricher, duñu ay hypocrite. Te tamit duñu ay égoïste, duñu ay opportuniste. Balaay ba suñu intérêt askan, ah, moo ñu sax gënal ñun saawaay. Noonu la demee. Sénégal normal jag développé, ñun moo ñu gënal. Te bu Sénégal développé saa yi, xoolal, ñun xëy na dootuñu sax gisati quoi. Waaw, dañuy toog suñu vie privée di ko dund. Noonu la demee. Waaw, mais combat yi ñuy xeex ak li ñu bëgg ak li ñuy wax, Suñuy communication ak lépp intérêt askanu Sénégal la, intérêt wu à ce que suñu ay doom ak suñu ay jarbaat ak suñuy njaboot gis seen réew Sénégal ba nga xam, gis seen bopp ci Sénégal ba nga xamante ni maam Sénégal ñoom du ñu ñee ay doom wala seen ay morom yi nekk ay Europe wala Amérique wala feneen ak feneen. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que ay Europe ak ay France ak yi ñuy dundee, ñun suñu alal la, ñun Sénégal, xam nga. Waaw, kon ñun développement nañu bëgg, xam nga. Te tamit maanaam ñun du ñu ñëw di pervertir jeunesse, jamais de la vie. Te sànq nee naa la ñun yooyu dinañ, yooyu dañ koy dénoncer. Adduna du ñàkk yenn saa nga def erreur wala yenn saa nga teg sa tànk foo xamante ne nii du sa place wala du sa yoon. Yaa ngi dégg? Waaw, mais chaque fois même bu ñuy def erreur sax, Yàlla na ñuy Yàlla maanaam gàgganti ba ñu saxal si erreur, comprendre na? Waaw, ay musique, ay showbiz yëpp dafa xaraam. Dafa xaraam.
Yaa ngi woon ci biir.
Xaraam, xaraam.
Ah bon?
Dafa xaraam.
La nga wax si.
Xaraam, xaraam. Laa laa ama naar safara.
Fan ngay duggee?
Naar mooy safara, naar xaraam.
Lan nga
Laa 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 ama laa moom mooy bul laal.
Bul laal, bul jege.
Moo tax Yàlla ne la laa taxribu laa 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 taxribu zina. Waaw, bul laal, bul jege laa xam nga.
Waa léegi yow Sidi.
Musique dafa xaraam, ay showbiz.
Waa léegi doomu
Moo tax business boobu. Ah ba monde boobu dafa salte te dafa sombre, dafa lëndëm.
Dafa lëndëm, dëgg la.
Xam boo déggee ñaan nit dafa lëndëm. Ah, si showbiz bii nii moo tax ñuy wax. Waaw, gars yi ay dëmm nañ. Xam nga dëmm. Ni Macky Sall doon naanee deretu askan wi. Xam noonu nañuy naanante ay deret. Baaw ñu sant ñu Yàlla. Da sama wax ni. Waaw, ay nit yoo xam ne même bu dee ñoom saa nee nañ ñu baax nañ sax, baax bi ay ngisal la. Waaw, est-ce que ma lay wax ni?
Ngisal comme nan?
Waaye waaw, mais saa yi booy mooy li am Sénégal rek, mooy ñuy jaay baax ak ñuy bëgg ñu leen di waxal, xam nga. Genre business yooyu di jaay baax, nit bu dul wax dëgg doo nit ku baax. Parce que Yàlla moo ni fen day yëngal aras muy chaise Yàlla ji. Est-ce que ma lay wax ni? Waaw, jullit dafa lépp naanal sàngara, tuxal yamba, laalal caga, nampal, dafa lu la neex, mais fen bu ko mus a def.
Dëgg la.
Parce que fen dafa xaraam. Yàlla nañu si Yàlla musal.
Amiin.
Xaraam laa laa xamul wala. Kon tey si tey fen, Yàlla nañu si Yàlla musal.
D'accord.
Te maanaam nit kuy fen wala nit ku mën a fen wala nit ku dul wax lu dul dëgg wala lu mu gëmul, kooku du nit ku baax. Même bu dee askan bi yëpp dañuy naan kii dafa baax, c'est faux. Parce que Sénégal fii dëkku naa fekk la. Fii yàgg nañ fi jël nit ku bon di ko màggal naan ku baax la, di jël nitu Yàlla di ko bonal. Waaw, Imaam Ndaw bërki Démo Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu si barkeem. Nitu Yàlla la. Te gis nga bërki Démo Ndiaye ni nga ko def lépp fii la Sénégal, dëkku naa fekk bi la. Xam lu ma la. Kon ñun incha Allah rabbi, ginnaaw ba maanaam am nañ nguur boo xam ne nguuru dëgg la, jub jubal jubbanti. Ah, ñu ngi xaar incha Allah rabbi lépp lu bon liy pervertir jeunesse bi, di yàq valeur yi, loolu noonu yëpp incha Allah rabbi daañu ko fi jëlee totalement, wala bu ñu leen jëlee, bu ñu leen fi jëleewul sax maanaam xama, parce que Sénégal dafa xat, gaa yëpp xamante ne ñaa Ñi nga xamante ne nii saa waay xoola muy ay artistes wala ay producteurs wala ay managers wala ñu nekk si monde musique, yaa ngi dégg, industrie musicale, ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ay complice su Macky Sall wala ay nitu Macky Sall, ñëpp renseignements généraux yi xam nañ leen bu baax de, barki Maolana Cheikh Ibrahim.
Dëgg la. Ah bon?
Xam nañ lépp wooy, Sénégal ñëpp xamante nañ, dafa xat. Comprendre waaw, moo tax ñun daal bàyyi ñu concentré wu si jub jubal jubbanti. Moo ñu ëppal solo te mooy suñu njëriñ ah.
D'accord, merci, jërëjëf.
Khalifa rappeur. Làmmiñu askan wi. Noonu naa fekk yi, noonu kanaare yi, noonu këtti geen yi, noonu hypocrite yi, noonu deux puces yi.
Dëgg la.
Tous.
Ñebe.
Muy but yi si dëgg ak si jàmm ak salaam.
D'accord.
Ñebe. Yaa ko def. Di ko dund yasa.
Merci beaucoup.
Alors maa ngi di bëggee ah.
Merci.
Waaw, di bëggee mbooloo bi. Di la bëggee yow faa. Di bëggee kii.
Asiba.
Ah.
Asiba.
Asiba. Des Sport. Noonu la demee, bëggee suñu caméra bi Suñ ah.
Ibrahima. Ibrahima.
Ibrahima, waaw, suñu jantal brother. Di bëggee sam fils. Waaw. Ah, di bëggee Di bëggee Mohamed.
Borom place bi.
Mohamed Momo Kolobane mooy borom place bi.
D'accord.
Waaw, saa suñu doom la. Doomam la, waaw, noonu la demee. Waaw, suñu fils la, suñu gaan la.
Macha Allah.
Xam ñun suñuy fils, ñun suñuy gaan nañ, xam nga. Léegi tey si tey maa ngi bëggee gaa mafia bi fii, gaa yëpp. Waaw, di bëggee sénégalais yëpp yuy seetaan. Waaw, di tuub ndax di jégalu quoi. Waaw, parce que man aw ma problème ak kenn te bëgguma am problème ak kenn, xam nga. Waaw, yoonu jàmm sorewul, jàmm ak salaam laa bëgg, moom laay sàkku, xam nga. Di ko dund quoi. Te Yàlla rëbb na kuy yee fitna, Yàlla nañu Yàlla musal si yee fitna. Waaye ndax dëgg nax kaani naa fekk la, posonu naa fekk la, naa fekk du ko bëgg ah. Moo tax ñooñ noonu naa fekk yi quoi, xam nga. Lépp lu ma wax Lu déplacement si tuub di si jégalu. Waaw, dañuy wax pour positif, defar kase, xel bu sell ah. Waaw, Yàlla borom xel yi lay waxal, ñu dégloo ñoo xel ba ñu dégloo xol ah. Yasaay di bëggee gaa yëpp, jaan jëf.
Ma lay gërëm également si disponibilité bi ak tamit waxtaan bu neex bi, macha Allah. Lii rek la ñu soxla, koo xamante ne bu waxee Sénégal yi dañ siy jëriñu. Di gërëm ñu nekkoon ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci caméra bi, muy Ibrahima ak Asiba. Fara Sumu Serigne Saliou moo leen nekkoon ci micro bi, di leen dox dig dajeeg beneen invité. Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.